Maa ngi tudd Serigne Saliou Sow, di doom si Bara Sow. Bara Sow mi nga xam ni moo gaañu woon si affaire Madinatu Salaam bi, moom ak Ababacar Diagne. Ñun nag, affaire bi bi muy xew fekk ñi ngi nekkoon ay xale, ay tout tànk. Boo xoolee ki si gënoon a mag taawam mi ngi amoon entre 11 ans, 12 ans. Man maa si topp, maa nekk taawam bu góor. Taawam jigéen la daal. Man maa si topp, maay taawam bu góor daal. Léegi nag temps yi dafa am lu ñu dégg, parce que dañu dégg ñu ne le président de la République Macky Sall dafa gracier ñi nga xam ni ñoo defoon jëf jooju, ñi nga xam ni ñoo jëloon suñu papa ak papa yi keneen, Babacar Diagne, faat leen faatinu ñaaw ba nga xam ni faatinu woo xam ni ku amoon mala sax wala jur mu doo ko reyee noonu, wala sax bu deewee sax doo ko traité noonu. Jël leen, suul leen, gas kàmb, boole leen si ñoom ñaar, suul leen, sangoo leen, suuluñu leen si armeer, dem fenn rek gas rek dugal leen fa. Léegi après affaire bi mu xewee ba pare, léegi ñu jugé leen. Bi ñu leen jugé, léegi ñu tëj leen 15 ans. Wax dëgg Yàlla, 15 ans yi tuuti si ñun trop, parce que jàpp naa ni jëf jooju ku ko def ak jëfinu salte niñ ko defee, nga xam ne Sénégal ñëpp a ko mettitlu, ba pare ñu tëj la 15 ans, ba pare alamaan la 100 millions. Wax dëgg Yàlla, loolu jàpp naa ni wax dëgg Yàlla tuuti, dafa tuuti woon trop. Ñu naqarlu ko lool, parce que jàpp naa ni ñoom seen giiru dund sax bu leen ko tëjoon doyut, seen giiru dund sax bu leen ko tëjoon doyut. Léegi malgré loolu, le 4 avril bi passé, ñu ne suñu président de la République Macky Sall da leen a gracier. Wax dëgg Yàlla, man nag ma jàppoon ni le président de la République Macky Sall ñun ñëpp la fi nekkal, ñun ñëpp la yilif, bu fekkee yilif day am, parce que ñun ñi ay Sénégalais ci Sénégal lañ nekk. Léegi nag bu ñu déggee ñu ne ñooñu da leen a gracier, te ñun ñu nekk fi, ñun ñi nga xam ne ñun lañ rey suñu baay, fekk ñu nekk ay xale yu ndaw, ñun ñi nga xam ne ñun lañ rey suñu baay, rey nu ñaaw ak baayu ñeneen wala ay ak mbokku ñeneen, ba pare ñu ne ñoom dañ leen di gracier si ñu dem nii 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 mu yomb nii. Wax dëgg Yàlla, dañoo metti trop, parce que mënuma imaginer benn jour ma dox ba tase kenn si ñoom, mu leer ma naa ñi kii moo rey sama baay wala kii moo rey sama mbokk, te mënul te du ma si mën dara. Wax dëgg Yàlla, loolu mooy injustice rek laa ko mën a jàppee, wax dëgg Yàlla. Te en plus ñoom li gën a kii wala affaire mooy benn li ñu waroon a tëdd tëdduñu ko. En plus tamit li ñu waxoon pour ñu dàmp ko famille, joxuñu leen ko. Wax dëgg Yàlla, ñun moom wax dëgg Yàlla métti nañu lool ba si kanam Yàlla, wax dëgg Yàlla. Waaw, wax dëgg Yàlla, suñ sañoon moom lim def nii, suñ sañoon wax dëgg Yàlla mu ñëwaat si, mu xoolaat ko bu baax, wax dëgg Yàlla, parce que métti na si ñun bu baax sax, métti na si ñun trop. Waaw, parce que non, gàllankoor na ma lu bëri, parce que sama pap bi ki ma xam moo ma yar, Papa Ousmane, parfois li ma si gën a jàpp mooy benn jour dañu nekk, xam nga parfois bu ñu daan jàng suñu leçon yi nii guddi gi, bu ñu wàccee nii, xam nga ñun jàng nañ alxuraan ba mokkal, mais bi ñu mokkalee en 2016 si lañ commencé dugg di jàng français. Benn jour dañ toog di jàng suñu leçon français, xam moom day toog malgré jàngul, mais dañuy moo ñuy wan yoon bi quoi. Léegi dañu toog di jàng suñu leçon yi, jékki-jékki ma toog ba si yàgg sama rongañi di tuuru, mu jékki-jékki rek génn néeg bi daw. Léegi ñun, léegi waa kër gi ku nekk ñëw naa ma lu xew, lu xew, lu xew, mais naguma ko wax. Jékki-jékki biñ paree la ma woo si néeg bi, laaj ma lu xew, ma ne ko, ma xool ko ba si kanam, ma ne ko man aw ma bàyyi, ndax affaire bi nu mu ak ni ma ko gisee mu toog ñun ñëpp, ma xam ne ñii ay doomam lañ, malgré nag daf ñu yar comme ni mu yaree ay doomam. Mais loolu daal xaw ma nu ma def ba génne ko, mais loolu daal laa xam ne moo ma si gën a marqué. Su ma sañoon, le président de la République, ñun yaa ñu yilif, yaa ñu yilif Sénégal gi yëpp, wax dëgg Yàlla, parce que ñii li ñu def nii, wax dëgg Yàlla, man jàpp naa ni bépp sénégalais bu nekk wala prisonnier bu nekk war na mériter ñu gracier ko, sauf genre yu mel nii, parce que ñii ak niñ ko defee, imaginez boo xoolee njaboot ñi fi ñaari ñi ñu faat, njaboot gi ñu fi bàyyi ay njaboot gu sew kese la. Léegi nag.
Buñ si boolee loolu, bu loolu amee léegi ñu boole bëgg leen gracier, ak ñoom li ñu def ak ni ñu def faatin wu ñaaw bi ñu faat nit ñi. Wax dëgg Yàlla, man jàpp naa ni wax dëgg Yàlla loolu war nga see mën a dellu ginnaaw. Su ma sañoon daal mu jëlaat leen, delloo leen ci kaso bi, ñu dem tëj seen peine. Wax dëgg Yàlla, parce que man jàpp naa ni, en ce qui me concerne, man jàpp naa ni seen giiru dund sax buñ leen ko tëjoon doyut. En plus tam mënuñu leen libérer nii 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 nii, ñu ne ñoom dañu libérer nii totalement, te alors que li ñu waxoon pour ñu ndàmp ko famille yi joxuñu leen ko. En plus tamit ñu libre nii nii, parce que loolu man mënuma ko comprendre wax dëgg Yàlla, si ñu rey ay famille ay jàmbur, rey nu ñaaw tamit texte.